Lakk bu méttee métti moo am sànq ci booru 16 heures foofu ci usine bi nga xam ni day defar matelas nekk ci duwaanu Sarr. Mu nekk lakk-lakk bi nga xam ne nag andi na jéeye yu bare bari, ndax ay matériel yu bari daan nay tàkk ba jeex. Buñ ko doon xayma rek, di nga xam ne moo di koppar yi lakk dina toll ci ay millions et millions. Bu ñu sukkandikoo nag ci témoins yi nga xam ne ñoo fare woon foofu, ñu gis ni sapeur dafa yéex a ñëw lool ci bile bërëb. Looloo tax sax ba lakk bi daal di toll fi nga xam ne moom la toll. Waaye bu fekkoon sapeur teel na ñëw, amaana dégâts yi ci am yépp dinañ ko mën a wàññi. Ci noonu tamit ñu gis ni borom usine bi jamono ji ci njaaxare la nekk, ndax million li nga xam ne lakkale na ko bari na. Lu ni mel nag du guleet, ndax bile usine ba muy lakk ak léegi bi mooy ñetti yoon muy lakk. Yeneen yi nga xam ni yeneen lakk-lakk yi nga xam ne amoon na nag, doon nañu woon xam sax lan moo ko taal, waaye bi yoon nag bile lakk li ko taal lekk moo di ab ndaw da doo dafa amoon lu mu doon suude. Looloo tax rek courant bi daal di def circuit ba usine bi daal di lakk tàkk ba jeex tàkk. Mu nekk loo xamante ni ñu ciy artu ñi nga xam ne ñoo di autorité yi, bu yu mel nii amee sapeur mën a teel a ñëw ci yile bërëb, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo yàqule état jéem leen a dàmp, ndax bile usine bokk na ci usines yi nga xam ni day defar matelas fii ci duwaanu Sénégal. Waaye tamit ndaw yi nga xam ne ñoo fii daan seen doole di fi liggéeyee bari na lool, boo koy xayma rek ëpp nañ 50. Mu nekk loo xamante ni metti na lool. Ci noonu sax dañuy bàyyi ki nga xam ne moo lakkle daat ci àddu, waaye aussi ñi nga xam ne ñoo fekke bi le mbir daat ci àddu ñoom tamit, ñu déglu leen ci fi nga xam ne moo di si suñu ñu déglu leen daal di dikkaat.
Lii bi mooy ñetteel yoon muy am, bi mooy ñetteel yoon muy am. Heureusement à chaque fois bu amee bëccëg lay doon, su amoon guddi mu gën a ñaaw. Donc usine bi day defar ay matelas, mais constat bi mooy amul benn dispositif sécuritaire boo xamante ne am na pour yu mel ni bu tàmbalee, parce que li mënul jékki rek amee nii, am na fu muy tàmbalee. Bu fekkee tàmbale bi am na te mu am lu ko mën a arrêté, su boobaa incha allah dina mën na am du egg fii. Mais amul benn dispositif sécuritaire bu ñuy jël. Bii mooy ñetteel yoon muy am, te à chaque fois bu amee waa kër gi la ñuy mujj évacuer leen, génne leen, yóbbu leen fu sori.
Mais kii bi, mais lakk bi, xamoo leen nan la def ba li ñu production?
Waaw, noo xam nga comme ay matelas la, ay éponge. Éponge c'est inflammable, donc dafay lakk. Bu tàkkee rek day jàppante, day gaaw a am doole daal, waaw.
Mais yow en tant que citoyen, usine bi sàkkaloo sa kër gi nu mu mel nii, yow loolu ci
Waaw, c'est-à-dire xam nga fii kër la woon, borom kër gi moom moo génn, après ñoom ñu jël ko. Mais fii du fu ñu war a mën a def liggéey bu mel nii, parce que biir dëkkuwaay la, donc warul mën a nekk ci secteur bu mel nii, wax dëgg yàlla.
Waaw, lan ngeen di ñaxtu ci comme lii nii?
Waaw, li ñu xaar rek mooy ñi nga xamante ñoom la yàlla dénk wàll wi, mooy si wàllu sécurité, autorité yi ñu ñëw. Léegi laa coupé ak monsieur le maire de la commune de Thiaroye-sur-Mer, ñu ngi yebal benn équipe boo xamante dina ñëw pour def le constat. Donc lii moom il faut que autorité yëg ko, ñu jël si seen ñu jóg seen taxawaay, parce que malheureusement à ma grande surprise autorité am na ñoo xamante ne bi ma leen ko informé yëguñu woon ni lii am na.
Waaw, bii mooy ñaata?
Bi mooy troisième fois à ma connaissance muy am, bi mooy yoo xamante ñett yoo xamante ne moom fekkee naa ko.
Bii mooy?
Bi mooy ñetteel yoon boo xamante ne mi ngi am. Waaw, bi mooy ñetteel yoon boo xamante ne mbir mu mel nii mi ngi am.
Waaw, su moom su lakkee moom nii lay def?
Waaw, su lakkee moom nii rek lay demee, parce que moom amul possibilité pour fay ko, amul moyen bi.
Waaw, boobu ba léegi amul solution ou bien amul?
Waaw, solution moo amagul nag, te jàpp naa ni solution war na am, parce que lii moom ñun mënuñu ko seetaan muy continuer nii, mënuñu ko seetaan muy continuer nii.
Lakk bi depuis 15 heures.
Waaw.
Sapeur yi teel nañ ñëw wala?
Waaw, sapeur yi man bi mu ñëwee fi laa leen fekk, parce que dama demoon juma, bi ma jógee juma laa gis lakk bi, après ci laa doow egsi. Bi ma egsee laa fekk fii déjà sapeur yi ñuy soog a egsi, maa ngi ñoom ñoo ñëwandoo. Waaw, mais bi ñëwee affaire bi bëri na doole, bëri doole boo xamante ne ñoom côté bi ñu jógee fa la ngelaw li jëm. Donc safara bi ak saxaar si, jàpp naa ne may yombalu leen liggéey bi daal. Ok.
Ñu ngi delloo ziar, delloo ziar.
Waaw, nga mënuñoo wax fee bi ni mu demee léegi?
Waaw, fee bi daal daanaka ni ngeen ko fekkee ñu noonu lañ ko gisee. Wax dëgg yàlla, entreprise la boo xamante ni ay matelas nañ fiy defar, wax dëgg yàlla. Te muy sama xarit boo xamante ni moo ko moom, man may ñëw di ko ci jàppale si lu bëri.
Di ko taxaw si lu bëri si entreprise bi, daanaka su ñuy ànd si liggéey. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla rek, affaire yi Yàlla suturaal ko si bu baax a baax a baax. Waaw, muy métti na trop, man mënu ma see wax si affaire yi. Mu toll lii nga gis ni métti na, ay millions fi yàqu. Waaw, dafa métti, mën na 400 millions, kenn xamul.
Mais incendie bi moom, lan moo ko?
Voilà, lu ko waral moom la ñuy lijjanti léegi, xamaguñu ko ba léegi, moom la ñu nekk di lijjanti lan la ma ko waral. Voilà, ah, en temps réel, waaw, ñëw na en temps réel, loolu rek lay nekk, mais moom mënuñu wax lu sori, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla rek pour mu gàttal ko rek, ngeen baal ma quoi, affaire mënu ma wax, waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, sapeur ba ñëw na en temps réel ou bien wala Waaw, émotion la ndeysaan.
Waaw, dëgg la, jërëjëf, ñu ngi jégalu bu baax a baax, mënu ñàkk ma bañ a wax.
Ndeysaan, looy ñaan état bi pour?
Ah, dañuy ñaan Yàlla rek, waaw, état bi jàpp si rek, ndax ay employé la, jeune la boo xam ne dafa yor ay employé, mu yor lu mat 40 employé, ku su mën a jàpp dimbali ko, ñëw dimbali ko si barke Seydina Mohamed. État bi na si jàpp bu baax a baax, loolu rek ñu ñaan, amul leneen, jërëjëf.
Jege usine bi, jege kër yi. Bii mooy fee bi daal, fii lakk bi daal.
Waaw, sëñ bi, mën nga ñëw wax fee bi nan la nan lan moo indi lakk bi?
Aca wax.
C'est bon, yëkkatil micro yi.
Voilà, lakk bi daal mi ngi noonu.
Waaw.
Bii mooy troisième fois usine bi mi ngi lakk. Jege usines yi, ay dëkkandoo ñoo nekk fii, ñëpp tiit nañu ñëw dugg.
Waaw.
Voilà, problème baa ngoog. Usine éponge warul jege fii ak usine pétrole bi. Loolu moom du yoon. Loolu moom ñu ngi koy seetaan gars yi. Lii moom dañ leen fi war a jëlee entreprise.
Waaw, lakk bi mën nga ñëw wax fee bi lan la
Fee lakk bi nag, es bi man mënu ma la wax fiit bi moom, ñoom ñoo xam dañuy taal rek, day tàkk rek, comprendre.
Yow si usine bi ngay liggéeyee wala?
Non, man liggéeyuma si usine bi, si koñ bi laa dëkk, Mbatal. Voilà.
Mais sa fekk ñu doon liggéey si usine bi yëpp
Voilà.
C'est bon, kon ne waxal waxal.
Voilà. Voilà.
Maa ngi leen di fay, Abdoulaye Ba.
Abdoulaye, ñu fekk la fi si lakk bi tey, mën nga ñëw wax lakk bi lan la demee?
Bon, dama doon génnee sama oto pour garer ci biir cité bi, comme porte bële dañ koo tëj. Juste si laa toll fii ci garab bi fii nii, ma seen flamme bi. Après si laa seen borom usine bi taal BM bi daw. Boobu man xaw ma woon lu xew. Am benn femme bu gàtt bu fa nekk tamit daw génn. Après juste si laa gisee flamme bi jóg. Waaw, lii laa si jot a am de.
Waa, damay gis sànq ba tey gaa yaa ngi kaas di wax ni usine bi warul nekk fi ak lan lu ko la gaa yi lan lañuy ñax. Sànq ba tey maa ngi gis sànq ba tey ay xuloo joxal waa joxale ma loolu la.
Non, domaine boobu moom man maîtriser wu ma ko, donte ne fii laa dëkk, mais li tamit usine pétrole la, Société africaine de raffinage la, moo gën a rëy ci Sénégal. Donc ñoom bu ñu nee waru fi nekk rek, peut-être am nañu ay raisons yu tax ñu wax ko.
Waa, sapeur moom teel naa ñëw ou bien ñëw en temps réel ou bien?
Waaw, teel nañoo ñëw, ay jàmbaar lañ, vraiment ay jàmbaar lañ.
Mais su fekk ñu doon liggéeyee si usine bi yëpp génn na.
Non, waaw, ñëpp génn nañ, ñëpp génn nañ, waaw.
Mais ñu ne c'est la troisième fois usine bi di lakk, loolu tamit est-ce que doo leen?
Waaw, man nag deux laa fekkee, mais troisième bi dëgg naa ñu koy wax, mais fekkee wu ma ko nag vraiment.
Négligence, parce que lu mel ni dans un pays là, yow yaa ngi yor benn ce qui est dangereux au moins, mun naa ne yaa ngi ci biir essence, ah, yaa ngi ci essence, exemple laa la jox, yaa ngi ci essence, nga yor sa briquet, mooy que incendie am na ci benn usine boo xam ne même pas 50 mètres ou 100 mètres à Sarr, ah, ngay négliger loolu. Ça c'est un catastrophe bu garaaw la, bu garaaw la. Man bu mu amee, bi ma gisee saxaar si, man woo naa 18, insisté naa, insisté naa, mais kenn jëlu ma, kenn jëlu ma, kenn jëlu ma. Après quand même ñëw nañu peut-être à temps, mais première réaction yi, je pense que c'est les sapeurs bu Sarr ñoo ko def, te c'est pas normal sapeur u Sarr déplacé wu, parce que dañu waroon ñoom nekk à position à défense légitime, ñoom garder seen secteur. Léegi sapeur yi ñoo war a déplacé wu, mais si sapeur u Sarr yi suñu déplacé wu, ah, catastrophe bi dem, y a problème.
Mais yaa léegi yaa ngi naan c'est la deuxième fois
On m'a dit que ni c'est la troisième fois. Moi, waaw, usine bi di lakk, loolu lañ ma wax, c'est la troisième fois.
usine bi di lakk.
La troisième fois là, c'est négligence boo xam ne la waa protection civile, il devait di wër di vérifier tous les usines yoo xam ne am nañu genre inflammable yi, ñi teg leen daan boo xam ne dañ ko war a def. Amul benn usine bu warul am un bouche d'incendie boo xam ne demal dans les hôtels, les bouches d'incendie dañuy nekk partout. Après da ngay branché rek, su amee incendie da ngay branché. Incendie bi mënul am 5 heures, 3 heures de temps. Kon suñu amoon bouche d'incendie, am ay éléments yu ñu jël yu xaw a qualifié, incendie bi sapeur du ñëw, ça c'est sûr. Man dañ ma formé sur ça, j'ai fait le base, def navi citerne pétrole gazeuse, am naa, duma professionnel carrément, mais j'ai fait ça à l'école, waaw, parce que je suis navigateur.
Merci.
Lay siyaar baax.
Yal na Yàlla ziar.
Waaw, nga présenté.
Abdou Lahad Diop.
Abdoulaye Kane, yaa moom
Diop, PDC seen literie sénégalaise de literie.
Da nga koy interview fi mu toll, interview
Léegi ñu gis.
ay télévision.
usine bi nan la fee ak lépp?
Lakk-lakk bi nu mu amee, ci dafa am luñ atelier bi rek, ci atelier am lu ñu doon soudé foofu
Waaw, nu mu amee, waaw.
Ah, c'est urgent.
ci machine yi rek après.
Ki doon suude moo doon foofu la lakk bi jógee départ.
Waaw, amul benn incendie, amul kenn ku si
Waaw, d'accord, incha
Non,
gaañu wala
allah,
kenn gaañu ci.
kenn gaañu si.
Mais dégâts matériel daal moo bari lool lool.
incha allah.
Dégâts matériel moo bari.
Waa ñi dégg ñi si biti ñi am na ñu naan c'est la troisième fois usine bi di lakk.
Waaw, bii mooy troisième fois mu lakk.
Mais li koy lakk ba léegi yéen xamagoo leen?
Non, tey moom xam nañ ko, mais yi passé moom xamuñu lu koy lakk, mais tey moom ci atelier soudure bi la jógee la départ.
Waaw, ñu gis fi ay matériels yu bëri yàqu, lu fi yàqu woon lan la si montant?
Montant xam naa peut-être 600 millions, 700 millions daal xam naa.
600 millions, 700 millions.
Waaw, dina ko 600 ba 700 daal.
Amul kenn ku ñu évacué yóbbu ko hôpital wala dara?
Non, pratiquement kenn gaañu si. Man nag maa ci amoon gaañu gaañu ndaw, mais ça va.
Moom
Mais lakk bi tamit ba mu amee, secours ñëw na à temps wala?
Ka
Secours bi ñëw na à temps bu lakk bi amee?
lan ñëw na? Sapeur.
Sapeur pompier est-ce que ñëw nañu en temps réel?
Waaw, xaw nañu yéex a ñëw nag. Buñ teeloon a ñëw peut-être du egg fii, mais dañoo yéex a ñëw.
Ñoo yéex a ñëw.
Ñun def nañ lu ñu man, mais après ñoom bi ñuy ñëw fekk ne affaire yi lépp yàqu. Ñoom bi ñuy ñëw fekk ne moom xanaa fay kii la def, may lépp lépp jàpp na. Ñu yéex a ñëw, bu teeloon a ñëw peut-être du egg si fii.
Mais ñoom avant ñoo ñëw, ñan ñoo fi nekkoon di fay
Ñun ñoo ngi doon essayer fay ci robinet yi ndox yi ak seen téere yi ñu yore woon, mais affaire dañu ëpp doole.
Lan nga bëgg a wax te loolu te laaj ñu la ko?
Waaw, mais sant rek, sant rek, ndogal la rek, ndogal rek la daal.
Ndogal Yàlla, sant Yàlla, ndogal Yàlla, sant Yàlla rek.
Lii du première fois mu di ñu dal
Looy ñaan si état bi?
Di jeune boo xamante ni yor ay employé di fay, yoo xamante ay nit yoo xamante Sénégal bi nañ nekk, mu leen jël di leen fay.
donc.
Ah, loolu dafa baax, ndax bu ko neexoon jël alalam dem investir leneen, mais investir foo xamante ne ay employé sénégalais yoo xamante ni ngay jël ay jeunes yu bëri fi nii, plus de 50 employés nga koy jël di leen fay chaque mois. Ah, camions yi yëpp a ngi fi, yëpp tàkk ba jeex, dafa metti, c'est la troisième fois.
Lan ngay ñaan état?
Ah, lii dañ ci war a taxaw jàppale ko si.
Lan ngay ñaan état Looy ñaan état pour mu
Lay.
Waaw,
taxaw
Waaw, état moom li yàgg na fiy jaar, mosuma gis kenn ku état jàppale.
waaw, kenn mosu ko see jàppale.
Ñun ñooy demaat ak suñuy jom bopp, suñuy moyen bopp pour génn ci, mais xaaruñu état moom vraiment, xaaruñu état ci leen, parce que tamit état bu ñu doon accompagner wala mu ñu di ñu dimbali leen, kon duñ egg si fii, kon romb nañ fii bu yàgg.
Machine yëpp a yàqu, wala machine yaa ngi ni machine yëpp a tàkk ba jeex tàkk.
Mais xaaruñu état, mais alhamdulilah, comme ru bakkan baa ngi fi, nañ sant Yàlla te jaaju jiwaat.
Kon heure bu lii amee, yow yaay jëlaat say propre moyen.
Man maa jëlaat sama propre moyen.
Propre moyen boppam.
Bi fi njëkk a am boobu métti woon na, comme tey moo gën a métti, mais bi fi njëkkoon a demit jëwuma ci kenn, maa jaajuwaat te ba taxawalaat ko. Mais alhamdulilah, sant rek.